Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy gën tey ci Rewmi FM. Yéen kat bi di Rewmi Quotidien. Tey nag laa leen wax dëgg-dëgg lan moo tax maître Ousmane Ngom di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci maître Abdoulaye Wade. Assane Samb ci yéen cabinet, maître Ousmane Ngom nekkoon ancien membre bu comité directeur bu Parti démocrate sénégalais, ay waxam bëriwul, waaye fu mu waxee fu ne loxo dar gémmin. Bi ci mujj mooy kàddu mu yëkkati moom maître Ousmane Ngom jëmale ko ci maître Abdoulaye Wade, ne maître Abdoulaye Wade da doon bëgg a siisu si nguur gi ci mars 2012. Rax ca dolli beneen kàddu mooy ne fan yële ñu génn joxo ñoon baramu tuuma opposition bi ne ñi ngi recruter jamono ji ay jihadiste, donte ne procureur ci boppam mun sa wax ak moom maître Ousmane Ngom ngir mu jël ay responsabilité am ci kàddu yi nga xam ne mi ngi koy faral di yëkkati. Waaye moom maître Ousmane Ngom li ko gën a yëkkati du leen rek lu may fexe ba yëngal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci opposition bi, rawatina maître Abdoulaye Wade mi nga xam ne mi retraite la gën a jege, waaye it fexe ba askan wi ci boppam coow li am ci mbirum Petrotim ak Alioune Sall mu daal di wàññi seeni xel ba ñuy wax ca leneen. Assane Samb ci ni cabinet ki fi nekkoon bras droit bu maître Abdoulaye Wade, saa su mu waxee rek wax tépp, waaye wax ji ni mel dafa mel ne gën na ci ñi nga xam ne ñi ñoo ànd ak président Macky Sall, nga xam ne mënuñoo fexe ba maîtriser lu jëm ci wàllu communication bi. Yéen cabinet ci gàttal daal, maître Ousmane Ngom daal dinay fent technique bu bees boo xam ne bi saa sum ko waxee rek divertir askanu sunu gaal. Ñeneen ñi divertir askanu sunu gaal dëgg-dëgg mooy moo Ibrahima Frank Timis ak Vincent Bolloré. Adama Gueye, journaliste chroniqueur, ci ni bi di Rewmi Quotidien tey jile bu indi sa moo Ibrahima naan Sénégal bokk na ci 10 réew yi gën a baax ci wàllu yorenu sell, ay naaxee mbaay dëgg dëgg la ak wax joo xam ne ji amul fenn fu ñu ko teg. Ndax man Adama Gaye xam naa xel ni moo Ibrahima tey ji bu amee doole ba am koppar yu mu mën a defee ay yëngu-yëngoom, ay dictateur ci boppam ñoo ko dooleel. Bu dee mbirum Frank Timis ak Vincent Bolloré moom, man Adama Gaye waxuma seeni mbir, ndax ñoom ñëpp fi ñu toll bu dee looxoo rek ñoo ci jël raw gàddu gi. Ñu wax kan moo jël raw gàddu gi ci xibaar yi yéen kay di fésal jëmale ko ci mbirum Petrotim. Yéen kay bi di enquête ne diggante 697 milliards yi ñu joxoñ baramatuma Karim Wade, wala 99 milliards ci wàllu fisc, wala 600 milliards ci mbirum Petrotim. Yéen kay bi ne chiffre yi yëpp kenn jox ko lu may ñi yëngat ci wàllu presse bi. Yéen kay bi ne daanaka doo xam sax ban chiffre nga ciy jàppoon, ndax ñi buñ xëy wax lay ñi xëy wax leneen. Mamadou Oumar Ndiaye ne lii lépp dara warul ko lu may ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci wàllum pétrole boobule seen xel màcc ci wàll wi, ndax duñ ay spécialiste. Assane Diagne ci ni cabinet mbirum Petrotim ak chiffre yi ñu joxe, il faut que nag ñu am ab temps bu doye doy ngir xam dëgg-dëgg ban chiffre moo ciy dëgg. Lii dëgg ci nguur geek ni muy doxalee mbirum Petrotim mu leer nañ, moom la waa Manko Wattu Sénégal bëgg a xam. Malick Gakou, coordinateur kuréel googu ci ni bi di Observateur, ne dañoo am nguur goo xam ne gi daanaka lépp luy leer dara lañ ca bëgg, luy lëndëm dong la ñu bëgg. Te sax man Malick Gakou li ma gën a jaaxal mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi, ay saagaake xooxatal moo leen gënal ñu indi ay leeral ci askan wi ci laaj yi nga xam ne ñu ngi koy laaj. Moom njiital grand parti ci ni cabinet, ñu jox ñu autorisation wala ñu ñàkk ñu ko jox, 14 fan danañu wàcc ci réew bu Sénégal ba ca biti réew jébaane nguuru président Macky Sall. Nguuru président Macky Sall ci boppam bu xamoon li koy yota dina mooy li koy yota ci élection législative 2017 yu ñu dëgmal. Le piroguier ci ni bi di Rewmi Quotidien ci diwaan bu Ndakaaru, ñi nekkee ci APR fi mu toll nii dafa mel ni bayun xel bu baax a baax ñàkk organisation bi am ci parti bi te mu mën a am jeexantal ci élection législative 2017. Yi ni cabinet bu fekkee ne soppiwuñ doxalin, nañu xam ne xel ne élection législative 2017 dañu koy ñàkk, ndax fi mu toll nii liy xeeñ ci biir Benno Bokk Yaakaar neexul. Élection législative 2017 ak élection présidentielle 2019, ñaari woto yëpp la ñu war a boole def ko benn. Djibo Leyti Ka, secrétaire général bu RD, moo ko xamle ne fi ñu toll nii bu ñu ko boole woon dina tax ba ñu gën a mën a amal organisation yi, te sax coow li jeex ñu soobu ci liggéey bi. Li ñu soobu niki démb ci diwaan bu Sénégal mooy ubbi teg l'école bi. Yéen kay bi di Rewmi Quotidien, Sud Quotidien ak Populaire ne fi ñu toll nii ubbi tey jàng tey ba gouvernement bu Sénégal bëgg amal ci atum ren mi, ay rëq-rëq yu bëree bëri lañ ci nemmeeku, ndax école yu bëri fi ñu toll nii sàmmantewu dëkk li ni mel. Mu taxit yéen cabinet bu ñu muy ubbi tey jàng tey mu nekk dong ay kaddu yoo xam ne kenn du ci mën a teg ay gëttam. Ñu teg suñu gétt ci Walf Quotidien. Yéen cabinet 15 fan gannaaw yëngu-yëngu yu amoon ca kaso bu Rebeuss ba kenn ñàkk bakkanam, ñu bëri am ay gaañu-gaañu. Yéen cabinet li ci gën a doy war jamono ji mooy ne am na ñoo xam ne ñi caabi da leen fare woon gannaaw ca kaso bu Rebeuss boobule, gannaaw yëngu-yëngu yu kenn tegu leen ay gët, te li ni mel tax na ba seen ak njaboot fi mu toll nii jaaxle, ndax xamuñu fan la seeni doom nekk. Doomi Sénégal yi nekk ca Turquie, rawatina étudiant yi, buñ ca waxul dootu yàggate ñu gis leen ñu teg seeni walis ci réew bu Sénégal.
Gannaaw ni ñu bëggoon a daaneel gouvernement bu Recep Tayyip Erdogan ca diwaan bu Turquie, fi ñu toll ni 50 étudiant ñi ngi ci yoonu refoulé leen ngir ñu ñibbi ci réew bu Sénégal. Daanele ak wàllu lamb, yéen kay bi di suñu lamb ne Pikine ci boppam bu bëggee ñu koy bàyyi xel ci lamb ji, sooy boo mu sukkandiku ci Ama Baldé, Eumeu Sène ak Boy Niang, ndax fi ñu toll nii ñoom ñooy doomi Pikine yi nga xam ni daanaka li Pikine am ak néew ci lamb ji, ñoom ñoo ko koy indil. Bu dee lu jëm ci mbirum xarañ loo, yéen kay bi ne Balla Gaye moom sooy boo mu toog, ndax Modou Lo ci boppam da ko écarté te ko fële, xalaatul benn yoon break moom. Bu dee Eumeu Sène ak Bombardier nag, Modou Lo ne teg naa leen ay gët. Tyson nag moom, man Modou Lo plan B laa ko def.